Di gërëm commune Touba Mosquée, ñoom itam nañ xam ne fii ñu nekk ndigalu sëriñ bi leen fa bàyyi. Kon li leen sëriñ bi di sant ak leen ko soññi waxtu ne mooy nañ xam ne la suñu kilifa gu baax ko waxoon rek, Sëriñ Saliou la mu waxoon njabootu Sëriñ Touba gi ne leen lépp loo xam ne lu ma war a def la te mun ma ko def, ma soñ ngeen di ma ci wutu, wala fu ma war a teew te mun ma faa teew. Waaye li nga xam ne nag naka jëkk buur yi ak chef de canton yi ñoo ko daa def, ma soñ ngeen bàyyee ko ñii ñi di ko taxawu. Kon ñoom itam nañ xam ne ñoo wutu sëriñ bi ci fànn googu, ndax àdduna jeg àllaaxira ji dañu ànd, mënuñoo tàggoo. Kon nag ñoom itam sëriñ bi leen fa teg ngir ñu jege nit ñi, dox diggante sëriñ bi ak njaboot gi, taalibe yi ñi gàddaay ñëw fi. Kon nañu gën a jege nit ñi, di leen gën a diglu, di ànd ak ñoom seeni jafe-jafe ak seeni métti métti. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant di leen gërëm ci ndigal yi nga xam ne jox nañ leen ko fan yi jëm ci làmp yi ñu war a defaat ak yu bari ak yeneen liggéey yi jëm ci dëkk bi. Mbënd mi itam nañ ci gàttandu ñi ñu ko yor, taxawu leen ci ba condition yi nit ñi nekk mu gën a woyof ci ñoom. Xam ne ni ña nga ca woon sax, waaye nañ ko gën a farluwaat bu baax a baax. Ba ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na leen ko, wax naa ko Abdou Lahad Ka, mooy marché gare bi. Xam ngeen ne bañ ko tàmbalee yàgg na, la ci Sëriñ Saliou jublu woon itam mooy marché Ocass dafa xat te mi ngi yokku di lekk kër yi dem. Kon bu soñoon ñenn ñi nga xam ne amuñu place ñu yóbbu leen fa ngir foofu mën a féex. Waaye gis nañ ne li ñuy wax saafara su jur jàngoro lay bëgg a nekk, ndax nit ñi dañ fa yëkkati ay bâtiment àggalewuñ ko ba mujj ñoo xam ne def lu naqari Yàlla rek lañ fay def, te loolu bu yàggee mën naa dem ba indi yàqu-yàqu boo xam kenn du xam fu mu jëm. Kon loola sëriñ bi jox na ndigal, jox leen ndigal, nañ xool nuñ ko saytoo. Bu fekkee daal laaj ñu toxal ña fa ne, ñu toxale ko, ndax barab kat buñ la ko joxee luy bëgg ma 20 defoo fa dara, waris na ko xalaat, moo xam dañ koy toj wala ñu xool leneen luñ fa may def ba mu dëppook jamono. Waaye sëriñ bi jox na leen ci ndigal, nañ leen jox dara nu mu gën a gaawee, ñu seet nuñ defaree barab ba dindi ko ba yem fay dégg daal ba bëggatu ko faa dégg. Kon ñoom itam nañ ci def yitte te xam ne ndigalu sëriñ boo xasee yëkkati ko, la ci des nag ñoom ñoo jël seen responsabilité, seet nuñ ca mën a taxawee ba loola saafara.